Salaamaaleykum mbokk internet Univers Info TV, Africa Press 24, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen dalal jàmm. Comme niñ koy defee tout le temps, lépp loo xamante ni actualité la mu leen di jariñ, di jariñ askan wi, dañuy dem indil leen ko. Ki ñu seet si waat tey nag, dañoo suñu yaay la, dañu ñëwaat rek suñu kër, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy actualité, surtout venant ci voyage bi nga xamante ni jóge na ko tout récemment, muy Makka, di ajaratu soxna Aida moom Serigne Saliou Mbacké, suñu yaay ji. Ñu ñëw rek ci këram seet si ko, fas yéene ziar ko ba pare waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy question d'actualité, comme ni ma leen ko waxee sànq. Waaye bala ñu see sori, dañ koy bàyyi mu nuyoog yéen, nammanti koog sénégalais yi, ñu soog di tàmbali li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Yaay booy, maa ngi lay ziar.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamina, bisimilahi rahmaani rahim. Maa ngi ziar ñëpp, di julli ci sangu sang ñi di Seyduna Muhammad, fi ma jóge, dëkk bu tedd bi. Waaye di nuyu sama buntu ci Sëriñ Touba Seexul Xaddim, di Sëriñ Mountakha Bassir, di ñaan Yàlla, yàlla na yan bi oyof Mbàkke. Di ñaanal sama buntu ci Sëriñ Saaliw, di Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saaliw. Di nuyu nag kilifa diine, kilifa aada, laaye ni bàyyiwuma kenn, ndax fi laa yeewoo. Di sant ñëpp, njabootu Baay Abdoulaye Thiaw, bàyyiwuma kenn, sama xarit yi, sama soppe yi, sama wëllëre yi. Waaye Cambérène bàyyiwuma kenn. Di nuyu suñu xalifa bu bees bi, di ko ñaanal yàlla na yan bi oyof Mbàkke, Laay Maxtaar. Waaw, di ñaanal Tijaan, Xaadir, képp koo xam ne rek jullit nga di wax ashhadu laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah. Soxna ay daan lay ziar, la jox sa wàccuwaay. Waaye nag di ñaanal waa Masalikul Jinaan, sama yaay yi, sama baay yi, waa keppaaru soxna Ayda moom Serigne Saliou, parce que dafa bari njaboot gu topp ci sama ginnaaw, roy jikko yi, roy façon yi, ànd ak man ci liggéey Sëñ Tuubaa. Mënuma wax te duma leen sant, duma leen gërëm. Waaye soxna ay daan ñaanal sénégalais yépp, di saafonte, di ñaanal waa Makka Mukarrama, Médine, fépp, bàyyiwuma kenn, maa ngi ñaanal ñëpp. Soxna Aida, soxna Aida Sénégal la. Ndax buñ toppee nuyoo bi, émission bi day jeex.
Dëgg la, macha Allah. Donc nuyoo bi am na solo, c'est une manière juste de camper le décor, fas yéene waxtaan ak moom tey ci point yi ñuy waxtaanee dafa bari te moom ku ko xam xam ko ci direct. Donc dañuy dem droit au but rek. Mais soxna Aida, bëggoon naa nga ñëw ak ñun un tout petit peu ci sa voyage Makka bi, ndax nga ko dundee, parce que c'était une première, dëkk boo xam ne miinoo ko, xamoo ko, ba pare nga dem fi nga xamante ni fa la ki ñuy roy tëdd, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comment ça s'est passé, le voyage?
Sant Yàlla, julli ci Seyduna Mohamed, sant sama ñaari waajur. Sant nag bi ma Yàlla defee ma juddoo ci ay jullit ak xan. Ma juddu fekk famille bi ma juddoo ñëpp di wax ashhadu laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah. May ab jaam, di doomu jullit, di murit. Sëriñ Saaliw fàggul ma boppam ci ginnaaw bi ma Yàlla indee, def ma may murit, ndax munoon naa doon tarxiya bu nekk, amoon naa pare pour doon ko. Mais bi ma juddoo dama fekk sama baay doon murit, sama yaay doon murit. Yàlla dogal bi ma juddoo doon murit àqan, Yàlla nattu ma ci Sëriñ Saaliw, dogal dogalam yi, ndax loolu ay secret la ci sama digganteeg sëñ bi. Ma doon taalibe Sëriñ Saaliw, matal ponk lislaam yi fii ci àdduna bi ma doonee jullit, xam fi ma bokk. Yàlla dogal ci dogalam yi bi nga xam ne maa ngi juddu rek, boo li xëcc ko ci àdduna doon jullit, sa xel ak sa xol dem ci Touba, dem fi nga bokk yépp, tarxiya yépp nga xam leen, ziar sëriñ su yépp koo xam ne mi ngi ci àdduna bi rek, Yàlla jaxase loola ak njabootam, nga xamante ñoom kóllëre gu rafet. Kon sa jullit dëgg nag, pour mu mat dëgg, nga xam ki nga doon ci fi nga bokk ci jullit. Kon bu la Yàlla wanee Seyduna Muhammad, dese la tu la dara. Yow daanaka yaa rawagum nga, ndax ku juddu rek boo màggee, boo amee doom sax, yaa ngi ñaan Yàlla na ma Yàlla may doom ju ma wan Seyduna Muhammad. Muy premier objet, ndax oto day yàqu, kër day ràpp, waaye yonent bi bari alal yóbbu fa nit, bëgg a dem taxut a dem, day fekk Yàlla woo la. Yonent bi ku mu woowul doo ko dem. Man nag ndokk ba ma yonent bi woowee, boole ma ci ay gi nga xam ne màkk gëj na am, waaye Yàlla daf ma boole doom ju ma yóbbu, muy Waly Seck, sama doom Ibrahima. Maa ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam.
Amiin waay.
Guddal fanu yaayam.
Amiin.
Guddal fanu jabaram.
Amiin.
Njaboot gi ko Yàlla jox, Yàlla na dund ba defal ko lii mu ma defal. Ndax ku la wan yonent bi desee la tu la dara. Kooku dimension bi jullit yokk na sa jaamu Yàlla, wan na la sa àjjana, ndax nee nañ bu sa aj nangoo yaa ngi biir àjjana. Kon maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla nangul ñu aj gi.
Amiin.
Te bu nu ko nangulee, lu nu fa am ci tuyaaba, Yàlla nañ ko bokk ak àdduna bi yëpp.
Amiin. Mais sa première guddi, naka nga ko dundee foofu?
Waaw, mbégte, xam nga màkk dafa neex. Boo dee tàggoo rek ne maa ngi dem màkk, jox naa la billet, boo amul ndimbalu sunu borom doo ko maîtriser.
Man sama yaay dafa dund ba dee gisul yonent bi. Sama baay dund ba dee gisul yonent bi. Ñi ma bokkal ndey ak baay kenn gisagu ci yonent bi. Man Yàlla wan ma yonent bi. Kon guddi googu yonent bi dafa doon loo xam ne dama damaa bëgg Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax am naa ñaari doom yoo xam ne ba ci samay sët yi nekk ci biir kër gi, mooy amaguma sama sëtu bopp, mais sama doomu mag yu góor yi ak ñëpp dañoo am ay Seyduna Muhammad. Man am naa Abdallah, am naa Seyduna Muhammad. Te kon boo ko amee, li ngay mébét doo ko bëgg a laal. Xam nga Seyduna Muhammad, kër gu mu nekk da nga yëg ne yaa ngi dund Seyduna Muhammad. Kon boo demee ci dëkku Seyduna Muhammad, ñu weesu loolu ne la dem nga ci barabub Seyduna Muhammad, nga paase foofu dem ci Kaabatalaay. Nii ma koy waxee ak yow rek, amatuma maîtrise. Parce que yonent bi nag dafa neex.
Neex.
Moo dàq suukar, moo dàq lem, moo dàq lu Yàlla bind ci àdduna. Boo demee ba ci yonent bi ngay xam ne dimension àdduna dootoo xam ban genre la. Parce que dalay wan sa yowmal xiyaam wala sa dundunu àjjana. Yàlla nañ fa Yàlla yóbbu.
Amiin waay.
Te Yàlla nañu Yàlla nangul suñu aji.
Amiin.
Da ngay xam ni yaa ngi ci dimension boo xam ne Yàlla rek kay Yàlla. Parce que nekk na dëkk boo xam ni yegg nga ci aéroport bi, wàcc nga, dugg nga biir dëkk bi rek, yow yaa ngi ci beneen monde. Te man Boo ma xoolee à par rapport ak Soxna Aïda avant, da ngay xam ne dem naa foo xam ne climat bi daf ma dugg rek, ma doon keneen.
Yaa ngi ci beneen monde.
Barke yonent Yàlla Muhammad. Soxna Aïda sël rek, Soxna Aïda mum Sëriñ Saaliw, dimension la, parce que ba ñu may bëgg, bëgguñu woon Soxna Aïda Saaliw gee taxoon ñu bëgg ma. Te man xam naa ne defuma ci àdduna lu ma nit ñi di bëggee comme ça, comme Soxna Aïda bi, dimension bi mu toll. Soxna Aïda Saliou partout dans le monde, foo wër rek Soxna Aïda Saliou, xol yi Soxna Aïda Saliou a ngi ci. Nga gis ma, bëgg nga ma, nga ñàkk maa gis, man bir na ma ni bëgg nga ma. Parce que aw ma noonu. Sénégal ñëpp ma bëgg, partout dans le monde. Soxna Aïda international la. Mais Makka, gis yonent bi, yal na Yàlla yóbbu ñëpp. Ku gisagul yonent bi, Yàlla nga gis yonent bi.
Amiin waay. Amiin. Mais yow sa Màkka bi dafa xaw a spécial ndax coow li bari na lool. La preuve, tout récemment gis nañ ci werante yi nga xamante ni am na ci digganteeg sa doom bi nga tudd sànq, muy Wally Ballago Seck mi la yóbbu Màkka. Ñu bari jàpp ni koppar yi nga xamante ni def na ko ci yow pour yóbbu la fële nga xamante ne moom mooy Màkka, doonu koppar bu lew. Donc aj gi dafa am loo xamante ni nit ñi ña ngi ko ci wax. Donc yow, ban réponse ngay indi bu adéquate par rapport à ça?
Waaye ñi ma dégg gum nag ñu wax ci ñëpp, ñooñu demaguñ ci Seyduna Mohamed. Waaw, te man maa demoon, maa def Arafat, maa def sànni jamra, maa def tawaaf, maa def li ma def, maa naan zam-zam, maa def samay farata. Su ma Wally joxaatoon suba bi, te Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla na Yàlla di def muy mën a yóbbu 100 wala 1000 doomu aadama ci darajay Rasulullah. Su ma joxaatoon billet suba, ma dem ziyaare ci baytalaay. Man bér na ma ni doom ju ma jur, su ma joxoon billet, li ma yëg ci sama aj bi, doom jooju sax su ma yóbboon amaana du ma ko yëg. Billet Wally bee ma gënal lu ma am. Nu ma ko joxee baax na. Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Te lépp lu ma jëlee Màkka mu karama, Yàlla na ko bokk.
Amiin.
Te diir ba ma fa nekk ak ba ma fa nekk lépp, maa ngi koy ñaanal. Te ñaan gi maa ngi gis tawféex, waaye Yàlla na gën a doon tawféex ci moom.
Yàlla na gën a doon tawfeex.
Waaw, ku demagul ba ñëw nag, mun na ko maa wax foofu dara, waaye ñi dem ba ñëw déggaguma ko wax. Ñi am yéeney dem te bëgg yonent bi, te xam li ci yonent bi, te xam Yàlla yi dëgg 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 Yàlla, ñooñu dégguma ñu wax dara. Ñi jot a wax bariwut. Te Sénégal ak noonu ñoo ànd.
Sa première sortie bu mag ci sa jógeeg Màkka, 2STV la. Ñu gis la ci émission confrontation, nga jékki-jékki rek teew. Ñoom ñoo la woo wala da nga seetaan émission bi ba si digg bi nga sentir sa bopp foofu nga ñëw, wala naka la demee exactement?
Non, parce que dañ ni ma woon, man li ma taxoon dem bi ma koy bëgg, man dama bëggoon saafonte ak Sénégalais yi, ndax depuis bi ma demee Màkka ba ni may ñëwaatee, boo duggee ci internet bi, dafa bari ñaan, dafa bari ñaan. Dañ ma ñaanal, Sénégalais yi dañ ma ñaanal ak doole. Dafa mel ni fii Sénégal man rek maa dem Màkka. Te li tax mu demee noonu mooy Sénégalais bu nekk amoon na yéeney jox Soxna Aïda Saliou billet Màkka. Président amoon na droit, amoon na mébét jox ma billet Màkka. Joueurs yi amoon nañu mébét jox ma billet Màkka.
Waykat yëpp amoon nañu jox ma billet Màkka. Footballeur yëpp amoon nañu yéene jox ma billet Màkka. Kuy sénégalais doon citoyen amoon nga yéene jox ma billet Màkka. Te mi ngi ci xolu ñëpp ak sénégalais yi fu waay nekk, ngay mag, ngay kilifa diine, ngay kilifa aada ak tarxiya boo mënti nekk, am nga mbégte ci Soxna Aida. Ñu ànd ak man ci dem Màkka gi, ñaanal ma. Bi may tàggatoo dafa meloon ne jour boobu laa jóge Màkka. Bi may tàggatoo rek pour dem Màkka, te wowuma kenn, mais nit ñi kenn ku ko yëg rek ne Soxna Aida mi ngi dem Màkka rek, ñëw nga teew ci sama bisu tàggatoo. Ma tàggatoo, tàggatoo bi neex, gars yi ñaanal ma, ma di ko yëg fa ma nekk. Sant ci Yàlla bu baax te ñaan yëpp yegg si na, ndax dem naa ci jàmm, lépp jafewul ba ma ñëwaat ci jàmm ak salaam. Ma ñëwaat fekkaat fi beneen ambition boo xam ne man fekk naa sama buntu kër gëléem yi takke nanu, nag yi takke nanu, lu ne luy taraanga, ba ci mbana yi ñu toggee ak fourneau gaz yu bees lañu indi. Kenn ku ne jaayante, clients yi jaayante, mbokku taalibe yi jaayante, Pastef jullit yi par ñëpp partagé wu ak ñi ma bokkal tarxiya, ñi ma bokkalu tarxiya. Amul képp koo xam doon nga jullit bala chrétien bi sax def na effort ci sama dem Màkka. Te dafa tombé woon ak may ngan mu taw. Ndax bëgguma woon a sonal nit ñi, bëgguma woon def, moo tax ma ñëw jeudi, noppalu vendredi, ngane la samedi. Daanaka ñëpp ñëw. Xataay bi yéen site internet yi gis ngeen. Amoon na benn xat boo xam ne ba ci guddi gi ku xool internet bi xam ne lii taw, nit ñi ay kilifaa ñëw, ay gone ñëwuñu sama bis de. Barke Rasulullah, ay gone ñëwuñu fi, ay kilifaa fi ñëw. Ay nit ñu ñu naw ñoo ñëw, ay nitu valeur. Te ñi amoon yéenay ñëw te mënuñoo ñëw moo ëpp, ndax taw bi gàllankoor na leen. Te bu ñëpp ñëwoon amaana man dinaa amel nit ñi àq, ndax cofeel gi nit ñi am ci man bu tombewul woon ak taw dina dépassé. Léegi nag loolu ñëpp mënuñu ma ziar, te dañ ne fii ak 40 guddi loo ñaan Yàlla nangu ko. Dañu ko wax de. Ma amoon yéene yi partager ak sénégalais yi, ñaanal ñëpp, séddoo ak ñoom mbégte mi, séddoo ak ñoom bànneex bi. Man loolu moom ma yóbbuwoon 2STV. Mais maa ngi koy wàtti rasulullahi, barke yonent bi ak sama kaala gi ak aj gi ma aji ak jaamu gi ma jaamu Yàlla ak ci sama xol ci barkeb Sëriñ Saaliw sama sanga ba. Billaahi namuma woon dem 2STV def fa leneen lu dul saafonte ak doomu aadama yi. Barke rasulullah.
Mais est-ce que xamoon nga ni sëñ Moustapha Dramé moom la ñu invité foofu?
Non, dañ ne ma mën na ñëw, mën na bañ a ñëw, mais bu mu ñëwee tamit.
Kan moo la ko ci wax? Big Taf mu doy waar bi wala Bijou sama xarit?
Non, parce que man dama woote, yaakaar naa sax est-ce que du seen visite yi ci ñi yore affaire émission bi la.
Ah d'accord.
Man jotuma Bijou, jotuma kii.
Big Taf.
Big Taf la xaw ma.
Waaw.
Waaw, parce que xaaruma woon loolu daal. Parce que man ku ma xam-xam ne fii ba ma yorul kaala gi am naa possibilité dem télévision bu ne, am naa possibilité génn ci chaîne bu nekk. Mais xam nga ak ni ma sénégalais yi mii ne dama leen tàmmal mbégte, tàmmal leen bànneex, tàmmal leen sàkk sarax yi. Ñu namoon ma ak élection yi doon waaj a ñëw, nga xam ne samedi la bés set di élection yi. Ma waroon nañ joxe ñaan ci réew mi, réew mi sedd dal na. Man ci loolu lañ ma xam. Waaw, loolu la woon.
D'accord, léegi nga ñëw toog, bi nga ñëwee toog débat bi ubbeeku, fekk Bijou ma ngi commencé di ak Big Taf ñu ngi doon commencé di waxtaan ak ki nga xamante ni moom mooy sëñ Moustapha, bu mu dugal ci benn question, ci question bi ma la wax sànq ci wàllu musique, ndax dafa araam ak araamul ak yu ni mel, ba yow ki nga xamante ni moo la yóbbu Màkka, ñu jàpp ni ci xaalisu musique bi lan la yóbboo. Sëñ Moustapha Dramé am lu mu ci tontu, yow it nga am loo ko laaj, laaj boobu énervé ko ba mu jóge plateau bi dem. Si c'était à refaire, est-ce que di nga ko defaat? Réponse bi nga xamante ni tontu nga ko sëñ Moustapha Dramé, laaj ko ba mu jàpp ni moom da nga ko manqué de respect, ba mu jug plateau bi dem, bu doon da nga ko koy laajaat, est-ce que di nga ko defaat?
Man?
Waaw.
Buñ tasawaatoo mu wax, mu faram fàccee ni xaalisu showbiz wala lenn day yóbbu nit safara. Man jullit laa, juste que dama ko doon laaj ni ko njagam loolu day nit sa bu nit safara, ndax man dama bëggoon am lu ma xam. Man dama bëggoon am lu ma leer rek, mais jëluma woon intention pour laaj ko pour jéem ko kii. Non, non, loolu bu ma ko doon laaj site internet yi laay woo laaj ko, parce que loolu yàgg na. Mais juste que dama toog ci biir émission bi mu leeral loolu. Man tamit juste que ma bëggoon a amaale, bëgg a xam kàcc lu ci Yàlla wax, ma laaj ko ko noonu pour bëggoon ci ay leeral rek, parce que yàllay kese la tudd. Te bu dul dara moom xam na musicien bi fi mu jëm ci safara. Man araam, Yàlla seede na ni araamaluma xaalisu musique, Daganaluma xaalisu musique, daganaluma fen, ay kàcc.
Daganaluma.
Barke Seydina Mohamed. Maa ngi jéggalu sax ci kàddu gi, ndax noonu laa ko waxee woon ci télévision bi. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi.
Mais am na ñoo xam ne ci ni ñu ko xam nit boo koy te war koo leeralal, war nga koo wax lii laa lay laaj, parce que loolu nit ki pour nga gindi ko pour mu xam, amul dimension, amul moment bi, amul moment bi. Parce que ñun fi ñu demoon dañ ñu doon wax ne nii ngeen war a def boo leen duggee. Dañoo àndoon ak ustaas mu ñuy gindi ci fànn wu ne, nu ñu war a def, lu ñu war a wax, nu ñu war a def ci suñu borom buñ duggee fii, nu ñu war a def. Ustaas bi diñu dimbali. May santaale waa agence Rasoul Yoof, agence ñaa, agence bu mucc ayib, ñu boole ñu ak ustaas yu mucc ayib, ñu gindi ñu, jàppale ñu. Kon su ma ñëwee ci plateau muy sama première sortie, am na loo xam ne bëgg naa mu leer ma. Loolu rek la woon. Man intention boobu rek laa si jëloon, ne ko musique bi bu dee xaalisam ci leel bu fee la jëm, man tamit war naa laa laaj kàcc ku ko def lu ci Yàlla wax. Man dama doon laaj, dama doon bëgg rek mu gindi ma pour ma gën a jàng sama diine, gën a xam, ndax maa ngi ci wax te chaque jour mën naa wax sax loo xam ne mën na maa dikkee loo xam ne ci loolu may laaj mën naa caa dugg, waaye dina ma dimbali pour sama kaala gi ma bañ a duggati ci loolu.
D'accord, su ma comprendre donc da nga ko laaj.
Kàcc lu ci Yàlla wax.
Ni mu sawaree wax ci
Ci musique, ci ñi ci fii leen jëm. Man di cité wu ma kenn, ndax dama ne ko xaalisu musique, kon néew ma xaalisu musique kii, parce que man li ma sama doom ji yóbbee, billaay maa ngi lay seedeel ne ak fu mu ko mënti jëlee, te xam naa ne fi mu ko jëlee doy na ma, ma dem ci. Te bi ma demee yëg naa sama bopp. Man yëg naa sama bopp. Bu ma yóbbuwaatoon tey ma dem. Man bu ma yóbbuwaatoon tey tey tey, bu màkk amaatoon, bu ma yóbbuwaatoon fu dul màkk sax, bu ma nee nañ dem, man damay dem na sama doom la, maa ko bëgg. Ba ma koy bëgg ak di ko jur ak di ko def ci sama xol, bëgg gën a metti yóbbu màkk. Daf maa defal lu mu dimension bi lu mu ma bëgg a defal, xeeb ko rek ba yóbbu ma màkk mu karama. Te billaahi bég naa ci, barke Sëriñ Saaliw, te ku ma am bég na ci.
Waaw. D'accord, léegi bi nga ñëwee ci plateau bi nuyoo rek, sëñ Moustapha dafa dagg Bijou wax ka ni waxoo ma woon lii, man rek nga waxoon ni man nga invité. Noonu mu doxalee ci plateau bi ak ni Bijou doxalee, est-ce que jàppoon nga ne yow bu doon yow la dina la neex jékki-jékki rek indi keneen te yëgalu la ko?
Non, man dama yaakaar ne rek moom xëy na noonu la ko toll, waaye barke yonent bu doon man lañu invité. Invité ma sama fukki nawle ak sama fukki moroom, man mbégte rek laa.
Mais ñu yëgal la ko da ci jaadu par respect wala?
Waaw, parce que xam nga man tamit soo bëggee dégg-dëgg loolu du ma si dugg. Parce que nag dama bëgguma di dugg ci loo xam ne buñ ma ci fekkee yedd ma. Te matewuma ci wax loolu daal. Man li ma mate daal mooy wax li nga xam ne moom laa dund ak su doon mana ak ci décision bi ma jël pour laaj. Waaw, waaye yeneen moom bugguma di ci dugg parce que loolu wàllu jàmbur la. Te wax a ngi tàmbalee ci dugg lu sa Yoon nekkul.
yoon nekkul.
Man li ma laaj nag am naa ci laaj, comme que jullit laa, ku taxaw mën a firi ne lii bu ko di defee lii la koy laaj. Man war naa caa mën a dugal ne ko kon ku kàcc lan la ci Yàlla wax. Munoon na ma ko leeral la tamit, parce que xam naa ne moom xam na lu muy firi. Loolu rek laa ci jëloon décision.
D'accord, loolu am na solo. Xëy na nag mbir mi dafa bette loolu, waaye gis nañ ni yéen ñi nga xamante ni yéenay ñaan, solidarité bi demeewul noonu du trop. Lan moo waral ku nekk di xëcc di jëmale sa boor, ku nekk di jéem a fexe di galgal sa morom?
Waaw, xam nga man li may wax rek, ñaana ma yóbbu fu ma yegg ci àdduna. Ñaana ma yóbbu màkk. Dawaa ñaan ba ñu naw, ba ñu xool ma ci jox ma billet bi nga xam ne dootuma am lu ko ëpp. Jox na ma loo xam ne bokk naa ci ñi dem daal, ndax fekke suba sax Yàlla la neex.
Dëgg la.
Te maa ngi doon xalaat kan moom ma war a yóbbu, te am ñëpp amoon nañu yéene, waaye xam naa yonent bi man la woo. Bu la yonent bi woowee nag, foo mënti nekk di nga wuy ci. Am billet taxut a dem. Boo amee billet, ñu jox la billet, yow ñu jox la billet màkk, ne la billet baa ngi nii, te kii woote woowu la.
Amiin waay, Yàlla ñu ko joxee nii ah.
Te kii woote woowu la. Yow doo dem de, na nga gëm ne yow doo dem, yow ndax bokkoo ci ñu ñu woo.
Dëgg la.
Kon yow dalal ta xam ne yow bokkoo ci ñu ñu woo.
Dëgg la.
Waaw, man nag kii woote moo ma woo. Te bi ma wootee ci sama doom la jaarale mu jox ma ma dem, ma dem. Waaw, suñu borom moom ma féexal ba mu mën a dem dem.
Lan ngay wax sénégalais yi après bi mbir mi amee? Coow li bari na, ku nekk ngeen commentaire, ñi faral la, ñi faraluñ la, occasion la pour nga wax ak ñi nga xamante ni.
Waaw, loolu mënul ñàkk. Mais ñi ma bëgg dama leen di wax ne leen merci beaucoup, gis naa taxawaay yi te doo leen ci am bàkkaar. Ñi nga xam ne nag dañoo àttee seen xol wala àttee seen li nu foog wala ñu àttee seen parparloo wala ñu àttee li leen neex quoi, ñooñu ñi leerul, ñi xamul wax ji, parce que ñi ma jot a dégg ñu ma ko man internet, xam nga dama xàmmewul bien saaga merci. Man pour man ñëpp bien lañu wax. Man commentaire yi pour man ku waay wax rek bien nga wax, ndax man bien rek laay def. Moo tax man pour man ñëpp bien la ñuy wax. Man du ma def lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw, du ma dugg ci lu sama yoon nekkul. Moo tax ñëpp bien bien bi ñu ma bindal kontaan naa ci.
Bu dee tamit dafa am ñu bind non wala ñu waxee nu ñu xamul, maa ngi leen di leeralal ne daganaluma musique, danaga daganaluma kàcc, daganaluma benn, damaa xamul woon rek di laaj. Kon leeral rek moo fa amoon yoon. Man nag li nu ma yóbboo muy xaalis bi nu ma yóbboo, man sant naa ci Yàlla, am naa ci tawfeex. Waaw, man mi demoon yëg naa ci sama bopp tawfeex. Keneen ku dem ba ñëw, boo demee ñëw di nga xam lu la yóbbu, ndax xaalis moom kenn mënut a xam bi baax ak bi bon, ndax xaalis moom mën naa jóge nu ne. Am na boo xam ne demul ci musique tam, mi ngi demee ci neneen, mi ngi demee ci neneen, demee ci neneen ba yegg si ci yow. Kon nag na ñëpp ñaaw njort te rafet njort ci Yàlla sunu borom, te xam ne Yàllaay kenn ki te moo mën a atte ab jaamam. Yàlla na nu boole ca waa atte ya rafet ak atte ya jub ak atte ya sell. Ñu ngi koy ñaan Yàlla sunu borom. Ki ma yóbbu, Yàlla na ko Yàlla yokk. Bu déwénee Yàlla na maat lu ma jox ma dem, ndax saa yu ma joxee ma dem.
Am na solo.
Waaw, li ci des nag mooy ñi nga xam ne dañoo xalaatee nu ñaaw, maa ngi leen di massawu ci coono bi nu am. Ndax nag coono la de, ndax nga jël sa émission wax ko lépp ci sama jëmm ju xeebu ji, ci soxna Aida mi rek, xam naa ne yow ku ma bëgg nga. Jël sa wax yëpp wax ko ci man, wax a wax a wax a wax ba da ngay xam nga wax dafa metti, da ngay xiif, mbaa nga am coono, mbaa nga fatigué, mbaa say xam nga sa connexion dem, te temps boobu amoon na loo war a mën a def. Soo jëloon sa kurus sax def 100 astafirullah, mën na la jariñ baa mu jariñ sa njaboot. Nga yàq ko ci sama jëmm ji, yow maa ngi lay massaw, di la wan ne am naa ci yow mbégte. Yow mi contre li ma wax ba coono ci daj ci bii coono, maa ngi lay massaw, di la massaw bu baax, di la wax massa coono. Yàlla na la Yàlla defal jàmm te Yàlla na la Yàlla may temps ngir ngay wax ci man. Duma critiquer kuy wax ci man, ndax Yàlla dafa def man bi ma juddoo imaam bi daf ma teg daw, dama ànd ak Bi avion bi daanu, avion moo ne réll, du oto, du camion, du miir, avion la moo ne réll, ma daanu.
ba avion bay wàcc.
Kon sama yëf il faut mu am bruit.
Mënta ñàkk.
Te damaa toog weer génnuma.
Avion ak
Première sortie fu mu jaar dina doy waar. Gaa yee ma namoon ba amuñ ci man sago. Ñi nga xam ne ñi ngi jël sama photo di ko taf ci yeneeni image ñeneen, may naa leen ko, parce que nit ki bu la bëggul du boole sa image ak image u keneen. Man nag maa ngi ñaan internet yëpp, sama image, sama vidéo, bu nu ci taf photo kenn di ko tooñ, wala ñu taf ci photo kenn di ko def dara, parce que man bëgg naa ñëpp quoi, barke Sëriñ Tuuba.
Ndeysaan, macha Allah.
Bëgg naa ñëpp, man ñëpp laa bëgg, ndax ñëpp samay xarit lañu. Waaye ñi nga xam ñëpp dañoo am, ndax bëgguñu woon may génn ci ay sortie di wax wala nit ñi di am dënn wala di jaawale samay wax ak leneen, ñëpp maa ngi leen di jéggalu. Tey ci sama doom ji. Xam nga Waly, dama ko gën a bëgg jaaga, man maa ko bëgg, maa ko choisir. Waly bu taxawoon tey ni ma yaay bu ma bëggati, dama koy bëgg fa la force.
Kenn mënu ci dara, ci xol lay jógee.
Waly bu nekkoon warga, warga boobu rek laay jënd, warga Waly moom rek laay jënd. Bu nekkoon t-shirt ma jasneer Waly dafa am, man jasneer boobu rek laay sol. Parfum Waly bu amoon, man parfum boobu rek laay xeeñoo. Man kenn ku ne xam na ne man taalibe Sëriñ Saliou laa. Sama yuur gi bi muy tourmenté wu di jaxasoo, Sëñ Saliou lañ ko jaxasee. Man Sëñ Saliou ma dellu si waatoon àdduna, Sëriñ Saliou rek, taalibe Sëñ Saliou laay doon. Waaye bi ma ñëwee ba xam yonent bi, gis yonent bi, dundoon yonent bi ba yegg ci yonent bi, man nañu xam ne dara safatuma ku dul Yàlla ak ki nga xam ne maa am vision bëgg la te jàpp la ak sama sang bi ma wane ki suukar sama café ba mu saf sap, mooy Sëriñ Saliou.
Macha Allah, macha Allah, am na solo.
Na ñëpp xam loolu. Ñëpp laa bëgg nag, waaye maa ngi jéggalu ñëpp, ndax ki ma bëgg sonn na, ki nga xam ne daf maa bëgg ba ma déranger ko it sonn na, ndax man ñëpp a ma bëgg. Maa ngi jéggalu ñëpp, di wax ne liggéey bi nag, ñi nga xam dañ ma soxla urgent, yéen ñi nekk ci téléphone bi di woote, di woo secrétaire yi, di woo site internet yi, di leen wax ne soxna Aida fu mu ne, ndax soxla yoo xam ne mënut a xaar, te damaa faj soxla ba suñu borom woo ma ma dem. Kon soxla yooyu damay continuer di ko faj ba kanamay sàngoo suuf. Ndax man xam-xam bii ma yor jàngiwuma ko, donn am na ci, waaye fooru ci ni mu ci war a foore. Bi may juddu di ñëw àdduna, Yàlla daf maa mooñaale ak ni mu ma mooñaale ba làmmiñ bi, képp koo xam ne tudd naa la ne bëgg naa la, yow xam nga ne noppe ngaa fay, da ngay tàkk ba faaw, barke Rasulullah. Waaye koo xam ne man noppi naa ci yow, yow xoolal sa bopp. Man nag maa ngi ci ñëpp, noppeeguma ci kenn, ndax ñëpp laa bëgg. Ndax nag ñeent fukki guddi yu matagut, te ñaan gi ku am yéenay bëgg ci ñëwal jël si ko, te soo ma wooyee ma fekk si la jox la ci.
Loolu am na solo. Donc numéro yi dina jàll au bas de l'écran. Suñu yaay Soxna Aida moom Serigne Saliou la ñu toogaloon. Ñu nit ñuy profité ci occasion bi di la féddali suñu kóllëre, suñu cofeel ci yow, ndax dañoo bokk Serigne Saliou luñ mënul séddoo. Nga doon nit ku baax, nit ku oyof, nit ku am taalibe. Noonu lañ la jàppee, te lu mën xewit noonu lañ lay jàppee. Ñun xamuñu fëkk jëf, xamuñu jàpp di bàyyi. Lépp loo nekk ñu ngi ci, lépp loo génn génn nañ ci. Donc mu doonoon waxtaan bu am solo boo xamante ni da ko doon partagé ak Sénégalais yi, te leer na, yaakaar naa ni ci nopp ñëpp, ci li waraloon coow li nga xamante ni mooy coowal Makka leeg coowal confrontation bi mu jëree bërki démb. Mais bala ñoo tëj rek, bëggoon nañu wax tuuti ci actualité politique, ndax gis nañ élection yi bërki démb amoon na donc.